Maître Juan Branco di kenn ci avocat yi layool Ousmane Sonko daal dina yëkkati ay tuuma ngàllu ko ci ndodd ak Aïssata Tall Sall mi jëwriñ bi ñu dénk wàllum justice bu Sénégal. Gannaaw ba mu xamle ne moom maître Aïssata Tall Sall ak ay agent yuy liggéey ca Avisa partenaire te nekk ca Élysée ca réewum France ñoo daal di amal ay pexe yoo xam ne ñu ngi ko nase ca palais de la République bu Sénégal ngir daal di ko fexel moom Juan Branco ak kiliyaanam bii di Ousmane Sonko. Ci xalimaam moom maître Juan Branco mu ne daal dinañu jot ay preuve yu leer nañ ne ca palais de la République la ñu doon dalal ab réunion boo xam ne Aïssata Tall Sall di jëwriñ gu bees bi ñu dénk wàllum justice bu Sénégal, gannaaw ba ñu koy tuumaal ne dafa amal crime contre l'humanité, ak yeneen ñaari nit yoo xam ne ay doomu France lañu te liggéey ca Avisa partenaire ñoo daal di amal benn réunion boo xam ne kon yéene bi moo di teg ab plan boo xam ne dañu may daal di éliminer man Juan Branco ak suma client bi di Ousmane Sonko. Juan Branco yokku ci ne ñu ngi ak preuve yépp yi wone li nga xam ne moo di réunion boobee ñu daal di amal. Avisa partenaire, Juan Branco ne ab société la bu nekk ca Élysée, gannaaw rek ba nga xamee ne kon dañuy liggéey ci lépp lu jëm rek ci fexe ba mën a faagaagal ñoo xam ne ay adversaire lañu. Gannaaw sax ba muy xamle ne Avisa partenaire boobee daal dina liggéey ci ki nga xam ne moo di Emmanuel Macron. Seen yéene nag moo di amal ay opération yoo xam ne rek dañuy fexe ba daal di faagaagal ay opposants, gannaaw ba nga xamee ne am nañu doole jaare ko ci àdduna wërngal képp. Juan Branco di dànkaafu président Macky Sall, gannaaw rek ba mu tegee itam di dànkaafu ñi nga xam ne ñoo di waa Élysée jëm rek ci manœuvre yi nga xam ne dañu koy fexe ngir faagagal kii di Ousmane Sonko. Waaye it moom mi nga xam ne moo di Juan Branco, ca ba mu xamle ne kon duñu seetaan benn yoon ñuy fexel kii di Ousmane Sonko, waral moom maître Juan Branco mu dellu di dànkaafu nguurug Sénégal ak Élysée, rawatina kon ñi nga xam ne ñoo nekk ca Avisa partenaire, gannaaw ba mu xamle ne mboolem preuve ñu ngi ak moom téye ko.